L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañuy del siwaat ci bind bi nga xam ni moom la ñuy faral di def chaque tisbaar, ñu tuddee ko xamsu daqaa'iq li tafaquhi fi diin, muy 5 minute pour ñu comprendre suñu diine. Saa bu ñu jullee tisbaar, incha Allah, dinañ ci def benn dars bu ñu fi fekkee, ndax comme ay xale yuy jàng ngeen, ngeen mën koo jëriñoo ak mag ñi ak it ci groupe WhatsApp yi. Ndax li ma waxoon démb xam ngeen ko, mooy xam-xam ñépp dañu koo soxla. Suñu jaamu Yàlla pour mu set mu leer, il faut ñu jéem a xam sunu diine. Nu ngi nekkoon ci kitaabu tahaara, mooy téereb laab. Gisoon nañ démb ana lan mooy laab, ana lan mooy set, ana lan mooy laab dëgg-dëgg. Bu ñu ko waxee mooy nit ki laab ci yaramam, ci ay yéreem, ci makaan bi muy jullee. Tey ñu xool lan mooy toj, toj wala tojle. Bu ñu waxee toj wala tojle, alxadas yaani nawaan, façon yi nga xam ni bu la amee maanaam tojle nga, da ngay jàppuwaat wala nga sanguwaat wala nga fóoti sa yére wala nga raxas sa yaram wala bërëb bi ngay jullee nga raxas ko. Jàpp ngeen loolu? Maanaam bu ñu waxee toj mooy yii rek la mun a nekk. Toj bi ci sa yaram lay jóge, que ça soit muy tuur ndox wala tuur dugub wala génne mani wala génne xayd muy mbërëg wala génne nifaas, dañ koy woowee toj. Place bi it mën na am. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni dañu am lu ñu tudde xadasun akbar, mooy tojle bu mag. Tojle bu mag, xadas akbar huwa alladi yujibu al xusla, mooy waral sangu. Bu ñu waxee toj bi toj bu mag la, mooy tax nit war a sangu. Lu mel ni amee janaaba. Nit bu amee janaaba, xam naa ne yooyu moom xamagul leen ko, mais xëy na mag ñi ciy déglu dinañ ko mën a jëriñoo. Nit bu amee janaaba, sangu mooy dindi sobe boobu mu am, sobe boobu mu am. Wala mu amee mbërëk, mooy xayd. Mbërëk jigéen lay daal bu am 12 ans, 13 ans jëm kaw, jékki gis deret. Deret boobu mu gis moom lañu tuddee alxaydu. Mbërëg boobu wala hu ahkaam, am na ay at atte. Ñaareel bi nifaas, mooy gësin. Gësin la olof dox, mais mooy deretu wasin. Buñ ñee gësin, masdar la ci wasin. Maanaam jigéen bu amee doom, am na diire boo xamante ni la mu ëmboon, doom bi juddu na, dafa am deret bu ciy topp, moom la ñuy wax nifaas. Kon buñ ñee xadasun akbar rek mooy shay'un yujibul xusla, mooy luy waral sangu. Buñ ñee xadas asgar, toj bu ndaw, yéen da ngeen di dugg ci biir. Lan mooy tojle bu ndaw? Ay huwa alladi yujibul wudu, mooy luy waral njàpp. Boo amee toj bu ndaw rek war ngaa jàpp. Lu mel ni tabawul, saw, lu mel ni saw, ku mel ni alsaan. Xoola xoola alsaan tey nga fajar bi léegi saw ay yéreem, nan lay mën a def? Il faut mu sangu, ndax yaram bi am na sobe, tubéy bi am na sobe. Kon il faut mu summi tubéy bi, raxasu, mën a jàpp. Kon xadasun asgar day waral njàpp, lu mel ni saw wala tabarruz, mooy dem cabinet, dem cabinet. Léegi nag Sobe boobu lan moo koy dindi? Ñaari sobe yi bu ne am na lu koy dindi: xadasun akbar, xadasun asgar. Suñu waxee xadasun akbar mooy ban? Kan moo ko jàpp ci yéen? Mooy doo wax da nga ah. Waaw, sobe bu mag bi mooy lan? Lu mel nan? Mooy sobe bi waral sangu. Sobe bi waral sangu mooy amee janaaba wala mbërëk wala gësin. Bu ñu waxee xadasun asgar mooy sobe bi nga xam ne day waral borom jàpp du sangu, lu mel ni saw wala dem cabinet. Léegi nag lan la ñuy dindee sobe bu mag ak sobe bu ndaw? Lan lañ koy dindee? Allah subhanahu wa taala dafa wax ni nit ki bu amee sobe bu mag, wa in kuntum junuban fattaharu. Kooku borom bi nee na ci suuratul maida, su ngeen amee janaba na ngeen sangu. Janaba mooy mani yu génn ci yow ci bànneex, sëy amee janaba wala xalaat sëy amee janaba. Maanaam nit ki bu sëyee, góor gi ak jigéen gi am nañu janaba, moo xam mani yu génn na wala mani yu génnul, amee nañ janaba. Lan moo tax bu mani yu génnul jëf ji day causé janaba? Kon loolu dañ koy sangul. Bu fekkee mani yu génn na day sangu ndax génnuk mani yu. Kon bu loolu amee, borom bi nee na wa in kuntum junuban fatahharu, su fekkee da ngeen a amee janaba na ngeen sangu, na ngeen laab. Borom bi wax na ba tey ci suuratu nisa, yaa ayuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukaara wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin hatta taxtasilu. Borom bi taala wa tabaarak nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jege julli fekk da ngeen a màndi. Wa antum sukaara. Kon ku màndi du julli, ku naan sàngara du julli, ku tux yàmba du julli, ku drogewu du julli. Lan moo tax du julli? Fekk màndite li mi ngi fi, dañ koy àttee àtte ku xëm. Su ñëwee ku tux yàmba du julli, mooy diire bi mu ko tuxee màndi bi fekk dañul du julli, ndax xatta taalamu maa taqulun, dafa tux yàmba, kon xamagul lan lay wax. Ñaareel bi dafa naan sàngara, mi ngi màndi, àndul ak xelam, kooku du julli ndax xamul lu muy jàng. Ñetteel bi dafa drogué wu, pikiiru wala mu drogué wu, kooku du mën a julli. Moo tax mu ne xatta taalamu ma taqulun, mooy ba màndi gi dañ, ay xatta tafiqu min as-sakra, ba ngeen jóge ci màndite li, su boobaa mën ngeen a julli. Kon nit ki bu màndi woon ci suba si naan sàngara wal iyaadu billah, wala mu tux yàmba wal iyaadu billah, wala mu drogué wu ci suba si, suba si yëpp mu nekk di galam-galami, xamut ci lu mu nekk, kooku kon julli du ko war, ndax du xam lu muy wax. Su jàngoon faatee du xam aaye bu nekk ban la ciy teg, su jàngoon saar du xam aaye bu nekk ban la ciy teg. Kon su nelawee ba ay tisbaar jot mu jóg, xàmme ni màndi gi jeex na ci moom, xam na ku koy xool, xam na ku muy waxal, xam na lu muy def, su boobaa dafay julli. Su jullee na, bu fekkee julli woon suba, kon day fay suba ba pare doog a julli tisbaar. Waaye màndi ba pare ne allahu akbar, lan lay wax? Ma loolu ah, xam nga kenn du xam, moom sax du xam lu muy wax, kon du xam lu muy wax. Loolu moo tax ñu ne ko yow waruloo julli, ndax attey ku dof nga yore. Moo tax borom bi taala wa tabarak ni xatta taalamu ma taquluun, ba te ngeen xam lu ngeen di wax. Mu ne wala junuban, ku amee janaba it du julli. Ku amee janaba munul julli lu dul mu sangu. Mu ne illa aabiri sabil, xanaa ku doon tukki, janaba dab la, amuloo ndox, kon da ngay tiim. Ngay tukki ci àll, jóge Dakar dem Saalum, dem Kaolack, ne ci àll bi nelaw ci guddi gi, gént sëy, wala nga ne ci àll bi Fekk da ngaa àndoon ak sa soxna ngeen sëy, wala nga nekk ci àll bi doon seetaan sa portable far man yu génn ci yow. Léegi kooku du mën a julli, du mën a laab, lu dul mu ut ndox. Su amee ndox sangu war na ko, su amul ndox day tiim. Moo tax mu ne wala junuban illa abiri sabil hatta taalamu ma taquluun, bata ngeen di xam la ngeen di wax. Kon xadas akbar ndox moo koy dindi bu ndox amee, lu dul ngant am. Kon jàpp leen boobu. Ñaareel bi xadasul asgar, lan moo koy dindi? Al wudu, njàpp. Xadas asgar mooy ban ak ban? Ah, waxal ci kaw, mooy dem cabinet ak saw bokk na ci it. Ah kay, boobu tam ci la bokk. Xadas asgar, dem cabinet, kooku il faut nga ut ndox nga raxas, mooy li ñu tuddee laabu. Wala nga saw nga wisu. Ngelawal kenn du ci wisu, waaye lu des léegi nga war a jóg nga jàpp ji. Kon nag jàpp moomee danga koy def ngir nga am laab. Léegi nag ñaari xadas yi, ñaari sobe yi, bu mag bi ak bu ndaw yépp ndox a koy dindi. Allahumma lu dul gànt am. Su ngànt amee ci xadasu akbar, tiim mën na koo remplacer. Waaye remplacement tiim pour julli la de, bu julli bi jeexee ndox am, su boobaa borom day sangu. Dégg ngeen li ma wax? Léegi nag ci njàpp mi, ba nga waree jàpp, nga war a jàpp ak gisuloo loo jàppoo, kon su boobaa foofu tamit da ngay daal di jóg. Borom bi taala wa tabarak nee na wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisa falam tajidu maan fatayammamu saidan tayiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum minh. Borom bi nee na su fekkee da ngeen a feebar, mënoo jàpp, yaram bi mënul laal ndox, nga jékki rek loxo yi am ay picc, xam nga da ngaa feebar, kon mënuloo jàpp. Kon lan moo la war? Ah, tiim. Bu fekkee da ngaa feebar ñeme woo ndox mi, mënoo jàpp, lan moo la war? Tiim. Bu fekkee da ngaa feebar te amee woon janaba, ñeme woo ndox mi, lu la war? Tiim. Wala nga sëy, mooy comme bi ma wax léegi. Borom bi nee na falam tajidu ma an, fekk amuleen ndox, ngeen wër ndox amuleen, kon fa ca saasa tayammamu, na ngeen tiim. Nan la ñuy tiimee? Tiim moo gën a yomb ci li ñuy def. Da ngay teg sa ñaari loxo nii, ginnaaw bismillah, jeex na. Lii bokkul ci tiim. Lii moom sénégalais yi ñoo ko ak lenn ci maalikee nga xam ne dañ koo yokku, mais bokk ci tiim. Moom ki Yàlla yónni bi mu ko jàngalee ak li alquran wax rek mooy famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Léegi nag loolu mooy ñaari bind yu ñu de jël tey, tahaaratul xadas ak xabas. Incha allah ngeen jàpp lu mel noonu. Yàlla Yàlla may ñu ñu dégg suñu diine, incha allah rabbi. Kon liñ ciy déggee mooy képp koo xamante ni bëgg ngaa julli, nga bëgg a jaamu Yàlla, dafa war ci yow nga jàpp. Soo amul ndox nga tiim, wala boo feebaree nga tiim. Ngalawaay bul jàpp ba pare def ni Omar di def, wala ni Alsaan di def, wala ni kan defoon. Am na ku ko defoon ci yéen de, jàpp ba pare ñuy waaj a julli, mu daw dugg ci wanag yu saw ba pare ñëwaat kàbbaraat julli. Xam nga loolu moom yëfu xale la. Toujours boo sawee amoo jàpp, toujours boo cabinet amoo njàpp, boo ngelawalee amoo njàpp. Kon nag boo génnee sawaat ba pare da ngay jàppwaat. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Salaam.